Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yàlla dee la njëkk bind ko dund. Di ñaanal yàlla suñu frère bi nga xamante ni moom mooy Lamine Dabo, nekk koo xamante ni suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, mu nekk suñu frère bu baax macha allah. Di ko ñaanal yàlla na suuf, yàlla na ko yàlla yërëm te xari ko aljana firdawsi. Di jaale toute la famille Ndiaye Dabo, di leen jaale bu baax a baax ndax nit ku baax la. Di wax rek àdduna ak loolu ñoom ñoo ànd. En route vers le 19 mai ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor. Ci loolu ñi ngi dugg ci koor gi, ñu fas yéene def nag benn face à face boo xamante ni dañ leen koy ñamalil teg ko ba après koor gi. Face à face bi nag nekk le 8 mars ci diggante Siteu bu Ngor ba tey ak ki nga xamante ni moom mooy Diop 2. Mu nekk journée Ndiaye production di Fallou Ndiaye, di ko ziyaaraat bu wér a wér fee ci Adrien Senghor. Mu nekk loo xamante ne nag c'est une première fois, di ko ñaan yàlla, yàlla may ko ci réussite totale, ndax mu nekk loo xamante ni macha allah, kon ni ma koy waxee rek, Fallou Ndiaye day innover à chaque fois, day def loo xamante ne lu yéeme, raison pour laquelle nag ku ko gis rek après copier ci loolu. La preuve en est que promoteur yu bari loolu noonu mu def xalaatuñ ko woon, te am na ay promoteurs yoo xamante ni ñoom ñëpp ko wax dañ naan ñi ngi ñaan mu réussir, ñi ngi ñaan mu réussir pour mën koo def. Mu nekk loo xamante ni nag non à la violence la ñu woote, muy côté Diop 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor. Ñu koy def entrée 1000 francs. Entrée bi nag nekkul ni loo xamante ni dañ koy jël def ko suñu poche, ndax ñëpp xam nañ ni ñaari mbër yi dañ leen di tegal li nga xamante ni moom mooy trophée boo xamante ni ku ci dàq fair play, ku ci ëpp mbooloo. Loolu noonu c'était juste 1000 francs yooyu noonu pour bañ a gars yi bañ a déraper, ndax bu fekkee da nga ko def gratuit, ñi war a ñëw ñëw dañuy ñëw te mën nañ koy yàq. Tey boo ko defee entrée, peut-être li ñu bañ mën na ko am. Loolu kese mooy but bi, mais du dara. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Fallou Ndiaye. Du nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy Youssou, sama chéri Youssou bu Diop 2, di ko ziara, di ziara ñëpp ñu ma fi fekk. Kanté tamit ñu ngi koy ziar moom, macha allah, gis nañ ko mi ngi bay waaram ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi. Diop 2 ñu fas yéene waxtaan ak moom nan la war a ñëwee suba incha allah fee si Adrien Senghor, moom ak ki xamante ni moom mooy adversaire am, lan la koy wax ak nan lay waajee. Nañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Diop, maa ngi lay
Fama Dia, maa lay fay, di sant yàlla, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ñaan réew mi yàlla suñu borom doole fi jàmm, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp. Waaw, di ñaanal suñu borom defal tawféex ñëpp. Waaw, xam nga, ñu nekk ci kaso yi, yàlla suñu borom génne leen fa, ñu jiitu yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Di la jaala tamit sa frère boobu, di ko ñaan suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana, sa àjjana yi gën a kawe. Di nuyu assistance bi, sama mafia bi, ñoom Ousmane Ngunda, Yubu Diop de Babacar, xam nga, Modou, ñoom Aline, Papa Koli bu Diop de Atoumane, xam nga, tout daal bàyyi ma kenn, jeex jàmm bu Diop de yi nii. Maa ngi koy nuyu tamit bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Yëmbal tamit, benn barak, Kër Massar, Malika, ñàkk ñàkk rob, Tivaouane Peulh, xam nga, fépp fu supporter Diop de nekk rek, di bëggee borom soow mi rek, borom soow mi mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax baax, di la lancer appel tamit suba incha allah.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow moom mooy nan nga gisee Fallou Ndiaye touche bu mu apporté waat ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb. Gis nañ ni kon niñ koy waxee rek, Diop 2 ak lu mënti xew namul tey VIP, ndax nag ak lu mënti xew marqué nga sa empreinte ba bokk espoir, nga bokk ci meilleur espoir yi nga xamante ni macha allah dañuy ñaan yàlla mu gën a yokk. Mais tey boo gisee à chaque fois Diop buy bëre innovation di yokk loolu.
Waaw, loolu ni ma ko gisee dama si am contentement bu baax a baax, di nuyuwaale Fallou Ndiaye, waaw, le promoteur numéro 1, di nuyu Matar Ndiaye sama ménageur, borom sàkkal, borom giij, waaw, di ko nuyu, di leen nuyu bu baax a baax. Waaw, loolu ni ma ko gisee dama koy rafetlu, damay xam ne ñun kon boo gis si benn la commencé, daan nañ bëre muy métti trop, duñ ci am dara, wala ñuy bëre tey ji amaana ñu suñ bëree ba pare sax du nit sax du xam ne ndax bëre nañ.
Kon bu ñu góorgóorloo, suñu borom di ñu dimbali, di ñu dimbali, di ñu dimbali ba léegi suñuy bëre, àdduna ñëpp xam ni Diop 2 day bëre. Xam nga, coow lu bëri, innovation yu bëri, mais loolu lépp dañ koy sant Yàlla suñu borom. Mais nag à cause de Fallou Ndiaye la. Waaw, di nuyuwaale tamit Baye Jili Tarkinda, maa ngi koy nuyuwaale baax a baax au passage, parce que mun naa ni Ndiaye production da ciy def liggéey bu am solo. Waaw, man gis naa ko, te it ñeneen ak ñeneen gis nañ ko, xam nga, di ko ci nuyu au passage bu baax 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 baax. Mais loolu sant Yàlla la daal, te it di ñaan Yàlla suñu borom mu gën a yokku. Fallou li mu ci bëgg muy réussite totale, Yàlla na ko suñu borom defal, te borom bi am na ko, mën na ko, bu ko defee du ko wàññi dara. Yàlla na ko suñu borom yombalal lépp. Waaw, parce que tey jii moom mun naa ni làmb mun na tëgg làmb 100 francs, médiatiser ko ba mu nekk làmb 100 millions. Waaw, te loolu dafa am solo si mbër, parce que mbër booy bëre war dëkk bi yëpp war na nga xam ni Diop 2 mi dafa am combat wala diw wala diw lay bëreel. Loolu dafa am solo si mbër. Waaw, mbër moom li gaa naan waxkat boo noppee rafle, mbër moom tant que mi ngi noppi ñu koy dégg rek, loolu baaxul ci mbër, mën na la yóbbu en faillite. Waaw, te it di nga ko si nuyu bu baax, di ko si ñaan réussite totale. Waaw, signature contrat bi gis nañ tamit xaalis bi mu ci dépassé yëpp, xam nga, mais loolu yëpp pour ñun la. Mun naa ne ñun ñoo si ëpp chance, ñun ñuy lutteurs yi, muy man di Siteu bu Ngor, ñoo ci ëpp avantage bu baax a baax baax, parce que lépp loo gis rek ci ñun lay dellu, parce que ñun ay jeunes lañ, ay espoir lañ, làmb xam nañu, te it am nañ ay nit yoo xamante ne ni fuñ pikiroo ñu naan fay doom. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni du lu ndaw, lu rëy la, lu ñu war a fonk la, lu ñu war a respecté la. Di nuyuwaale sama xarit, sama waay Baye Sall borom États-Unis, maa ngi koy nuyuwaale. Di nuyuwaale sama grand zungale baax baax baax, magu mafia boobu yëpp maa ngi leen bëggee, di leen nuyu baax baax. Sama doom yaay ñaaxarañ loo borom Medina, maa ngi koy nuyu. Waaw, di ñaanal jël dem le 10, Yàlla may ko ndam, doom yaay ñaaxarañ loola. Waaw, te ñaa sama nit la, ku mu bëgg dama koy bëgg.
Am na solo, mais nan nga nar a waajee? Parce que Siteu bu Ngor dama koo jëli, mu ne mafia dagg sa yaram yëpp dañuy ñëw te ñoo leen gën a ñemee lu xotteeku. Dem na ba naan léegi yow nekkatoo borom soow mi, ndax moom moo yor soow mi te lépp ko xam ak soow ak jën, mais loolu.
Waaw, loolu bu ko waxee daa wax waxam rek, ndax waaw, ndax parce que sa làmb 20 mbër nañu sottee ko soow, borom soow mos nga ko dégg ci kenn ñu koy woowee benn mbër. Waaw, man ci man la ko Yàlla dogal, léegi moom da koy nangu rek, parce que ki nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Ki bañ lu Yàlla dogal nag di nga sonn, di nga jaaxle. Ay wax la loolu.
Mais yow dégg nga ko ba moo ko jëli jee, moom daf la ñeme wax lu la saf, wax lu ko saf. Dégg dañ waa Yoofi tamit niñ leen agressé, am dañ laa jëli ngay saral quoi. Booy bi ne moom li nga wax sax danga koo bett parce que waxoo fa dara.
Waaw, loolu am na droit wax ko, parce que làmb moom ku nekk da ngay xool noo déstabiliser xaw ma sa morom. Waaw, noo déstabiliser xaw ma déstabilisation ba sa morom mer wala dara. Mais man yooyu min naa ko, man sportif la quoi.
La mafia.
Sportif la, làmb mafia bu dee mafia la rek. Yëmbal la wulee ñaay. Man maa ay 1500 mafia, man foo dem. Dégg nga mu de mafia Grand Yoff maa leen nuyuwaale au passage. Nee ma Diop 2 bu la neexee sax boo yëmbali, bu la neexee bu kenn ñëw. Ñun balaa 19 heures ñun dinañ feesal sa parti ba mu fees dell. Billaay wallaay taala.
Yow nag bi ngay def arène nationale noonu nga bëgg a def arène
Bu soobee Yàlla yónni bi di si nuyuwaale ji Bamba, ji Bamba borom le 7 mars, maa ngi koy nuyuwaale baax a baax. Tey la journée bi, di ko si ñaanal réussite totale. Xam nga ñoom Balañ, ñoom caadu Grand Yoff, mafia Grand Yoff bi ñëpp, wallahi yëmbal li ma fi amee mafia Grand Yoff noonu laa fa amee mafia. Billaay wallahi.
Mais nu mu tudd Yoff Tongoor amoon, parce que moom nee na ay mafia am dañoo ñëw ba yëmbal, te nee na moom li ma gën a jaaxal mooy bu la soxlaa, bu la bëggee képp dalay képp.
Waaw, yooyu yëpp ay waxi mbër la rek, yooyu mis naa ko. Yooyu mis naa ko, ay waxi mbër kese la. Wallahi ay waxu mbër lay wax. Man mafia si man la fekk baax. Man su ma doon toog fii di lim mafia yi may topp, wallahi lazim du ma fi jógee. Te man foo dem si àddina am naa fa supporter. Waaw, lu ma leen wax, du ma Diop 2 ruku, Diop 2 international la. Loolu du man du kenn, Yàlla suñu borom la. Di ñaan Yàlla suñu borom xeeb dolli. Si dëgg loolu mu wax noonu ay waxu naxa sa xandang la. Waaw, wax ku daanu seret, xam nga ku daanu seret moom du am leen lu muy wax, day lay rek, lépp lu mu wax rek day lay, mais instant ci lay la toll.
Parce que dama ko jël ne ko Diop de nee na yow da ngay daw làqu ci côté ay Ada Fass ay Reug, mu ne ma ñooñu bu deful attention loolu day gën a métti si ñoom, ndax ñooñu duñu ay moroom.
Waaw, moom daw laaxu la, loolu da koy bañ, dama koy waxaat, daw laaxu la, loolu mun naa ko wax 1500 fois, daw laaxu la.
Mais nan la dawee làqu?
Non, daw laaxu la.
Mu duraam xarit.
Xarit kenn tere ko kenn, ku ne mun nga am, ku ne mun nga ànd ak ku la neex, mais moom daw laaxu la. Loolu dama koy préciser, Siteu bu Ngor daw laaxu nga.
Amoon nan lay dawee làqu?
Moom xam na ni muy dawee laaxu bu baax a baax a baax baax. Si côté yëpp day daw laaxu, si côté yëpp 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 yëpp, si côté yëpp. Waaw, man du ma tudd turu kenn, mais en tout cas daal day daw laaxu, maa ko wax 1 ba 1000 day daw laaxu.
Mais neen loolu day gën a métti sa combat.
Waaw, yow bu arbitre sifflé ba xam ñooñ dañuy dugg si géew bi, maa ngi moom ñooy des si géew bi de. Xeexet daanu, su bëree daanu, bu soobee Yàlla yonent bi.
Moom nee na war woon bëre ak yow parce que sax xam nga rek daf la dépassé, mais nee na Lu munul ñàkk la rek ci yoon bi, mais nee na moo la dàq bëre, moo la mën, moo la doon.
Waaw, yëpp su ko neexee wax ko, su ko neexee wax ko, mais moom bu waxee warul bëre ak man, tapet la. Diop 2 kan lay taxawal si làmb fii ñu naan Diop 2 war na bëre ak diw wala warta bëre ak diw? Moom déggoo ma de, ba mu dawee jëlee ay grand frère, amateur yi ñëpp a génn dal ci kawam ni ko waroo jëlee grand frère yi, booy yi nga war a bëreel. Te ñëpp gis nañ ni mu bëree grand frère yi ba pare bëgg a bëreeg booy. Li muy bëree grand frère yi daanul benn booy, waxuma la man de, daanul benn booy. Pour mu leer ko, bàyyi ko xel bu baax a baax, li muy bëree grand yi daanul kenn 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 kenn. Waaw, te ñun ci làmb lañ nekk nag. Waaw, fii ku ne xam nga sa morom. Incha Allah bañ egg si.
Est-ce que mën nañoo xaar tam Diop 2 xeex nag? Ndax Diop 2 macha Allah, clé bu nekk yaa ngi koy daanee, clé sur clé. Mais nag est-ce que mën nañoo xaar nag nga xeex? Parce que mi ngi naan ma sax sa waay du gis ku wax ji rek a fi nekk.
Fatma Dia, laa mujj bëriwu ma, damay xeex ak moom bu soobee Yàlla yonent bi. Njool la mooy njool, nañ taxaw jaaga 5 minute. Amateur yi big. Waaw, te incha Allah rek buñ jaagaa dina naani soow ñëwaat.
Kan moom?
Siteu bu Ngor.
Sottee ko.
Buñ jaagaa dina naani soow ñëwaat, maa la ko wax.
Soo mi ngay sottee ko ba day naan.
Soow mi dina dem, dina doxantu nang ba ca ardo ba, ardo bi jox ko kaasu soow mu naan ko ñëwaat.
Ma yaakaar ci soow kon nga ko.
Soow mi ci ardo ba laa koy dénk, ndax moom mun Siteu bu Ngor mun ta ñàkk mu naani soow ñëwaat.
Mais moom nee na soow moom moo ko fi moom moo ko.
Waaw, bu dee moom soow na ko jël, mais du romb kenn naan ko borom soow mi moom Siteu bu Ngor.
Ngor moom de.
Ba mu talleeku talleeku dóor mu talleeku mun na cee am. Fatma Dia, parce que nga maa xam arbitre bi sifflé mooy lekk lekkal nii man damay bëre.
Minute moom nee na ci moom lay départ.
Wóor na Yàlla, saako yi rek moom rek laa naan prix mu dem ci saako yi taxaw ko mel ni ku fay fanaan. Ah, day dem ci saako yi taxaw, mais bu soobee Yàlla du bari bu génne suñu diggante ginnaaw saako yi, fu mu taxaw naa ko fekk bu neexee Yàlla suñu borom. Loolu moom maa ko prévenir. Alerte bu ma koy jox la, alerte bu ma koy jox la. Siteu bu Ngor, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, suñu Yàlla mooyee fan bu gudd fekkee tal ba le 19, saako boo taxaw bu soobee Yàlla yónni boo tourné di ma gis tànk boo teg dinaa fa teg sama bos. Waaw, di ko ñaanal mu jikko, mais incha Allah rabi dama koy daan. Siteu bu Ngor gisuma point fort am, dëgg Yàlla.
Nan lay bëri?
Mbër la, ndaan la, mais gisuma point fort am. Xaw ma lu muy bëreel, mais gisuma point fort am, Fatma Dia, waaw.
Mais combat bi ñu gis ampleur combat bi macha Allah ci public yëpp, combat bi sax jaay na boppam, jaratul jaay. Mais suba lan lañ mën a xaar ci Diop 2 ak ay supporters am ci Adrien Senghor? Ndax Momo Ngom day ñëw, Ndeye Fatou Adama Diali day ñëw, mu nekkaal tamit le 8 mars, honneur à la femme, 8 mars mu nekk bisu jigéen ñi. Lan lañ mën a xaar ci Diop 2?
Waaw, li ñu mën a xaar ci Diop 2, avant tout, ku ne xam ne le 8 mars journée de la femme la. Tamit ñu ngi sargal suñu yaay yi, suñu sœurs yi, xam nga, suñu mag yu jigéen yeeg tout, ndax parce que jigéen bu amul woon kon xëy na amaana ñun ñi sax duñ fi toog bay wax. Waaw, kon tamit jigéen lu mot a fonk la, jigéen lu jar a jox cër la. Waaw, parce que bu doon jigéen dinañ sonn trop wala sax duñu am. Waaw, kon ñi ngi souhaité, xam nga, képp kuy jigéen rek ñu ngi lay souhaité bu baax a baax a baax a baax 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 ci fête bi nga xamante ni mooy journée de la femme. Waaw, parce que daal ñun amuñu seen fay, ñun jigéen yëpp. Yow tamit di la souhaité waale bu baax a baax a baax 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 baax. Waaw, parce que jigéen bu nangoo liggéey nga, jàmbaar nga, champion nga, ñaanoo tàllaloo sa loxo fenn. Wallahi lazim, ku la xam sa liggéey la la xamee. Képp koo xamante ne xam na Fatma Dia rek, si liggéey la la xamee. Kon tamit ñu ngi lay souhaité bu baax a baax a baax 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 bonne fête.
Lan lañ mën a xaar suba Adrien Senghor, nga jàkkaarloo Momo Ngom, Ndeye Fatou Adama Thiali fecc Adrien Senghor? Bañ nañ ko, kenn ku nekk daa am fooy, yow xam nga fa ngay toogee, dafa am A ak B. Su ma juumul yow B nga nekk.
Waaw, loolu ñun li si jiitu mooy maanaam di si woo waa Yëmbal rek. Waaw, ñu teel a ñëw, ñu mobiliser wu, xam nga, teg ko ci yar ak teggin, fair play, xam nga, ñu ñëw feesal stade bi. Ku ne xam ne di Diop 2 moom bu dugg see kenn da ko wax li ngay def. Waaw, yooyu loolu moom la engagé, mais Diop 2 bu dugg see ku nekk xam na ne di nga xam ne njool mi ñëw na. Du ma dox kenn di ma laaj ana mbër mi. Du ma dox kenn di ma laaj ana mbër mi.
Mais da ngay naan soow mi.
Tout yëpp lépp mun suba léppay ñëw incha Allahu rabbi. Suba loo xalaat rek, bu sooba Yàlla yonente bi dina ñëw. Suba adresse war, suba adresse war, balaa moo doon gën a neex, balaa moo doon gën a neex, laa mujj commencé foofu, commencé foofu.
Ñu woo arbitre ñu sifflé foofu.
Arbitre sifflé, arbitre sifflé adresse war ci la ma doon gën a neex.
Yaa Diop de.
Mag Siteu bu Ngor, balaa moo doon gën a neex, arbitre yi may ñu benn runkum daje, benn 5 minutes, benn runkum daje am ak moom.
Waaw, dina am ci ko muy metti na.
Ah, yow tamit.
Ah, yow gën ngaa bëri te Siteu instant bi ci dynamique dafa nekk, dafa compét moo la gën.
Ah, du moo moom barki de moo ñaare bëri neen date bi daa jege, moo ko fi waxoon de.
Non, waxul date bi daa jege.
Non.
Ci ay yum nekkoon.
Non, moo ko wax, moo ko wax.
Roube bi.
Même pas yow yaa ngi bëri même pas un mois, ñu jàppale date 3 mois, nga naan date bi dafa jege, c'est que c'est-à-dire kon suñu nee rungum daje Dinañ xool ci kan lay métti.
Kon daal bëgg nga ñu siffler ko fa.
Non, bëgg naa lu mu métti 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 métti, Père Thiam mooy ñu benn 5 minutes. Ñu ma moom ñu laalante tuuti rek.
Supporter suba incha Allah.
Ah, supporter yi xanaa di leen sensibiliser rek bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni làmb foo la, kaf ak ree. Xam nga mag Siteu bu Ngor mën nañ jaay suñu làmb sans autant que ñu dépassé, sans autant que ñu tooñ, sans autant que supporter yi jël alal jàmbur wala ñu tooñ nit. Xam nga, parce que dafa am ay kilifa yu ñuy seetaan, am ay ñoo xamante ni maanaam tey jii nii ñu Yàlla may leen maanaam ci réew mi. Xam nga, bu ñu seetaan ñuy dépassé wala ñuy wax leneen wala ñuy wax leneen ak leneen, xëy na amaana loolu du leen neex, te loolu du cër pour man quoi. Mag Siteu bu Ngor mën nañoo wax jaay suñu làmb, xam nga, te ci lépp ci yar ak teggin lay tënku. Samay supporter tamit noonu, xam nga, toujours dama leen koy wax, mais làmb nag kaf ak foo la ak ree la. Waaw, foo ngor la nag de, ku daanu rus de. Waaw, te nag lépp dañ ko teg ci yar ak teggin daal. Man képp ku may àndal, muy sama xarit, muy sama supporter, ku mun a doon rek, man loolaay def sa bopp chaque jour. Waaw, parce que ñun ñooy mayante xaalis. Siteu bu Ngor sans man doo am xaalis, man sans Siteu bu Ngor du ma am xaalis. Kon tey dañ ko war a teg lépp si yar ak teggin. Waaw, parce que maanaam Sénégal am na nit bu nekk, te it façon nit bu nekk dañuy seetaan. Lépp daal na tënk si yar ak teggin rek. Waaw, man loolu laa am.
Face à face rek nga jëlagum 30 bloc, face à face kese kese. Lan moo tax nga choisir 30 bloc ci face à face kese?
Làmb ji, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ma ñëwee arène nationale dinañ gis beneen Diop 2 boo xamante ni gisuñu ko woon ci combat yi passé. Mobilisation bi ma mobilisé woon te bii lay raw, incha Allahu rabbi. Bii képp ku ñëw arène nationale sa loxo dina dem gémmiñ.
Mais Adrien Senghor dafa nekk loo xam te benn face à face ñamali. Ma ne lan moo tax nga jël 30 bloc pour yóbbu ko Adrien Senghor, te 30 bloc yooyu est-ce que xaj na saf ki?
Mais déggoo ma, làmb ji moo ko laaj. Tey dafa am grand frère yoo xamante ni ñu Yàlla baax la, dañoo nekk sama ginnaaw di ma teg loxo. Waaw, ñoom lu ñu bëgg rek dama ci dem. 30 yooyu fii ak ngoon incha Allahu rabbi mun naa waat Fallou dolli. Waaw, parce que làmb noonu la. Man Siteu bu Ngor du ma yóbbul dara, dama koy xam nga war nomba laa koy def.
Kon nag da nga naan sa gars yi, ndax sa place bu feesee kenn du kii wax, da nga naan sa gars yi kon ñu teel a dem.
Waaw, sama place bu feesee écran yaa ngi fi. Man samay supporter lu ma leen wax si kàttanu Yàlla ak mbaaxam déggal nañ ma, dañ koy def. Bu feesee écran géant yaa ngi fi, ñu taxaw si si écran yi. Xam nga suñu paree ñu dugaat suñuy oto ñibbi si jàmm ak salaam. Loolu dong laa leen wax. Waaw, ku ne xam ne ne làmb du foo du caaxaan. Waaw.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Mbokk internet yi ñuy suivre, ñu dalaloon ki xam te ne Mboye Diop nekkul nag benn, dañoo ñëwoon rek pour mu sensibiliser li nga xam te ne ñoom ñoo ay supporters am, ndax suba incha Allah le 8 mars Fallou Ndiaye woote foofu nag, mu nekk benn face to face bu rëy boo xam te ni mbër yi mu tëgg yëpp dina ñëw. Mais bala ñuy jeexal di tàggu tàgg bu dul tàqali ko, Mansour dafa am koo xam te ne suñu doom la, nekk fii si Yëmbal, macha Allah, nekk xale bu ndaw boo xamante ne moom it dafa am ci lu mu commencé pour tëgg làmb. Ñu gis ne waa Yëmbal yëpp nañ ko jàppale, ñëpp sans exception, parce que Yëmbal la dëkk te Yëmbal lay présenté. Kon li may wax rek, Yëmbal am na ay mbër, dafa war a am ñi nga xam te ne war naa am manager, war naa am li nga xam te ne moom mooy yeneen promoteur. Di ñaan Yàlla mu dem ba fi ñoom Gaston toll ay ñoom Fallou Ndiaye mu raw leen ci barke Yonent bi. Muy Aïdara la boss, mu nekk xale boo xam te ne nag wax dëgg Yàlla fan su Diop 2 la. En même temps ñu gis grand combat bi sax Diop 2 mii la ko tëgg, man mii sax am naa ci drapeau, mais kon li may wax rek dinaa ko jàppale, dinaa ci def lu ma mën, mais drapeau bi moom nañ xool après nuñ koy def rek incha Allah. Première face to face bu suba la incha Allah, man mii maa koy animé, ndax kon li may wax rek, kenn ku nekk da ngay taxawu ci ki nga xamante ne moom ngay bokkal gox, ndax kon li may wax rek wàññi ci benn la commencé. Grand combat bi nag nekk ki nga xamante ne moom mooy Poutine ak ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye, mu nekk nag première édition incha Allah. Mu nekk xale boo xamante ne nag nañ ko jàppale ci kàttanu Yàlla. Foofu nag ca Ngalanda Diouf la, mu nekk le 28 avril incha Allah. Di wax waa Yëmbal yëpp nañ génn jàppale ko. Diop de commencé ko ci moom ay armée générale Papa Dia, ñoom ñëpp nañ ko teg loxo, ba ci man mii ñun ñëpp nañ ko teg loxo. Premier drapeau nag bi nga xamante ne moom mooy Diop de incha Allah, loolu nekk le 28 avril. Aïdara la boss di ko ziyaaraat bu wér wér, sama doom jooju. Am nga ci drapeau?
Waaw, am naa ci drapeau Aïdara, di ko félicité, di xam ni moom doomu Yëmbal la, tey dërëm gi génnul gaal gi, sotti si ak def ci yëpp benn la. Moom bu yëkkatee drapeau tuddee ko Diop de, sargal Diop de le 28 avril, defal na ko waa Yëmbal ñëpp, defal na ko général Malika, defal na ko Boy Diop 1, defal na ko Bulldozer, defal na ko armée, defal na ko mbëru Yëmbal yëpp. Waaw, parce que li nga wax léegi rek, wàññi boo gis ci benn lay commencé. Waaw, nit moom gox boo fa duggee, lii sama turandoo boo yëpp naan boo sargalee benn golo sargal nga golo yëpp. Voilà, comme noonu la rek. Tamit di ko ñaanal réussite totale le 28 avril boobu, gars yi yëpp génn soutenir ko, jàppale ko. Man Diop 2 maa ngi ci biir ak sama mafia, di ci woo ñëpp nag. Kante tamit ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax a baax. Xam nga ndax ay dara borom baax la, te doomu Yëmbal la, te ñun doomu Yëmbal, muusu Yëmbal sax dañ koy bëgg, muusu Yëmbal dañ koy fonk, parce que lépp Yëmbal la. Xam nga di ci woo ñoom zungule gaa yëpp ñu ñëw jàpp si mafia yëpp, mafia képp kuy bëgg a Diop 2 daal ñu ngi lay woo si le 28 avril nga ñëw jàppale ay dara la boss, doomu Yëmbal la, suñu fierté la. Waaw, parce que nit moom boo xamee lu rafet di ko def rek, toujours lu nice ngay am.
Waaw, léegi nag di woowaat nit ñi nga xamante ni samay nit lañ, samay am di jàmm lañ. Pour l'instant signature contrat moo fi ne, dañ leen a woowoon ci signature contrat bi, ñu ñëw gën ñoo dooleel, gën see jàpp. Ku si mel ni mafia Torino Moto, ñoom Modou Fall, maa ngi leen woo. Mafia Fadia bi, ñoom Papi Lopez, xam nga, ñoom Aliou Papa Fadia, ay Mbay Piso, xam nga, mafia Fadia bi bàyyiwuma kenn, Cité Fadia bi ñëpp. Waaw, na ngeen teel a ñëw jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax. Ñoom Baba, ñoom Muxa, ñoom ñëpp maa leen di woo bu baax a baax a baax. Di félicité tamit sama benn xarit moo jaara démb bëri na, suñu borom may na ko ndam, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, Roxo Teneer. Waaw, di nuyuwaale suñu mag Tonnerre tamit, ikir yëmbal mare bi tamit, ñëpp maa leen di woo, mburu yëmbal mare yëpp kullukum. Suba sama gaale fi la ñuy déparé, incha allahu rabbi, 17 heures, 17 heures.
Ba pare équipe Kewel Info, ñun ñëpp ñoo ñëw ànd ak yow ba fay adressé nga.
Waaw, kon loolu ñun ñoo ko déggandoo. Li ma lay wax léegi rek, sotti si ak def si la. Waaw, kon waa Kewel Info bu ñëwee ànd ak ñun, nekk na loo xamante ni tamit initiative bu rafet la. Di leen woowaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ñu ñëw jàpp ci. Xam nga, fépp fu mafia Diop 2 nekk rek, su ma limee damay juum, bàyyiwuma kenn, cat ba cat. Defal lu baax, ñëw ñu dem Adrien Senghor, yëngal ko mu yëngu, incha allahu rabbi. Waaw, bu loolu weesoo, maa ngi woowaat tamit sama grand.
Mais est-ce que lii mën nga ko indiwaat? Lii, xoolal ma lii, Mansour, sumal ma lii.
Non, lii lu ko raw, lu ko raw, lu ko raw mën naa ko si indiwaat.
Garaaw na de. Mais Diop, loo diwoo woon? Soo bi nga diwoo sa yaram bi.
Non, lii soow la, mais mun na cee amaat.
Xoolal ma lii, supporter Diop, lii moom mënatoo ko indi lii.
Non, lu ko raw mën naa ko indi, Fatma Dia.
Supporter yi nii nii.
Wallaahi, te bii di ñëw ngay comprendre, incha allahu rabbi.
Yow, xoolal ma Diop mi.
Non.
Mais yow, la moo tax boo diwoo soow pare dem di bàkkuwaat?
Waaw, mais loolu sarmu làmb la, te it làmb dafa baaxoo culture. Waaw, làmb bëre daan ku ne mën na ko. Mais làmb dafa am culture, dafa am sarmu yoo xamante ni dañ koy soxla ci làmb, am aada, am aar, am cosaan. Parce que am na ñoo xamante ni Diop 2 sotteeku soow bi moo leen indi ci làmb ji. Am na ñoo xamante ni Diop 2 sotteeku soow ba yoonu ndaali di dox di ñëw, bu jeexee rek dañuy ñibbi. Mais xam nga Diop 2 ñi Non, mbir la.
Day yokk te wala?
Xam nga, tey jii am na ñoo xam Diop 2 tous ba pare la ñuy xaar dem ñibbi. Xam nga, am na ñoo xamante ni Diop 2 takk jaaj yi, xam nga, démarche yooyu moo leen indi ci làmb. Kon maanaam làmb dafa bëri façon, moo tax nit amateur da nga ko war a bëggal. Amateur saa booy seddal xolam, Yàlla suñu borom day seddal sa xol, parce que ki bàyyi liggéeyam ñëw dagg billet bu cher ñëw seetaan si la. Tey jii bëgg na li muy seetaan si mu doon lu ko soulagé, mun na may problème këram, mun na am problème feneen, ñëw seetaan làmb fàtte ko. Waaw, kon xam nga loolu dafa am solo.
Tyson bi day ñëwaat, incha Allah.
Day ñëwaat, kooku nee naa sama idole la, sama idole la. Maa ngi koy ñaanal tamit taw feex bu baax a baax a baax baax. Démb su guddi rek lañ mujjee déggante. Xam nga, dañuy jokkoo lu bëri. Waaw, di woo tamit ñëpp, képp kuy ñaanal Diop 2 ci làmb rek, Diop 2 mi ngi lay waat ci làmb ji bu baax a baax a baax, nga yokk ñaan yi bu baax a baax a baax. Du ma tudd tur nag. Kullukum, képp koo xamante ni rek yaay ñaanal Diop 2 rek, Diop 2 mi ngi toog di sàkku ñaan, di ñaan suñu borom defal ñu ndam le 19, incha Allah rek. Bàyyiwuma kenn.
Yow indi ma si Yow.
Waaw. Bég naa ci ñëpp nag.
Ah, kii la.
Bég naa ci ñëpp.
Saraxu kii ñaan lan la? Saraxu, xam nga waxoon nga ma saraxu caatu ngéwël, mais saraxu kii lan la?
Sarax bi suba laa koy wax, suba.
Ah.
Suba laa koy wax, suba.
Suba nga wax sarax.
Sarax suba laa wax sarax bi, incha Allah Non, xam naa ko, sarax baa ak man.
Xam nga ko sarax bi ko.
Waaw.
Lan la, lu weex la wala lan?
Kon laa ji def ba suba, incha Allah rabbi, ma génne ko.
Kon rendez-vous.
Rendez-vous le 8 mars, journée de la femme. En plus tamit dañuy sargal jigéen ci biir signature contrat bi. Waaw, ku nekk xam na ni Fallou Ndiaye le numéro 1 day innové di dem rek, mais ñun tamit duñu ay ngaaxa.
Yow da ngay sargalaale jigéen.
Man damay sargal jigéen.
Da ngay indaale cadeau.
Déggoo ma, damay naa la cadeau, damay sargal jigéen te incha allahu rabbi ku ma njëkk a dajal ci open press ba, xaw ma ci kii signature contrat bi, ah, dinaa la sargal. Loolu def si code Fatma Dia, dinaa la sargal bu baax a baax, parce que ñun jigéen suñu yaay. Am loo boo ci waxee cet mun na cee dugg baa ma def ko foofu rek.
Man moom sama série laay sargal, sama série.
Ino kaynak.